Sow, allo, maaleykum salaam.
Waaw.
Yaay booy, noo def?
Maa ngi nii rek.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, ma nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, maa ngi kontaan ci yow.
Merci beaucoup, maa la gën a kontaan.
Ah, maa ngi kontaan ci yow, baaxkat bi. Maa ngi lay seetaan di bég ci yow bu baax a baax a baax.
Jërëjëf yaay booy.
Ah, ñu ngi lay ñaanal fu nu toll, wax dëgg Yàlla, yal na nu Yàlla téyel sa ruu gi.
Amin Bobo Cisco, amin yaay booy, amin.
Nga gudd fan lool, yal na nga gudd fan, ndax am nga njëriñ nga yow, njëriñ nga ci sunu biir, njëriñ nga ci réew mi.
Ndeysaan, amin waay, amin, amin.
Barki Seydina Mohamed, barki Sëñ Fallu, yow njëriñ nga ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Ndax bu nu amoon ñett ñu mel ni yow, soxlawuñ ci sax juróom, bu nu amoon ñett yu mel ni yow, sunu aajo faju.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax waaw, garmi nga, baax nga, gën nga, riis nga. Teguma ko ci maye, ndax li ngay defa ma gënal maye.
Ndeysaan.
Moo ma gënal étage bu kawe, moo ma gënal oto bu rëy, moo ma gënal boyetu wurus.
Ndeysaan, amin yaay booy.
Ndax wax te dëgg, wax ak wax te Yàlla tax muy dëgg di jóge ci sa làmmiñ woowu nga yor, làmmiñ ñu garmi, tabaar fakkal la sama xaalixiina, macha Allah.
Ndeysaan.
Yàlla nanu la Yàlla fayal.
Amin yaay booy.
Yàlla na nga bokk ci milliardaires yi war a feeñ te xam ne boo ko amee aajo faju.
Ndeysaan.
Ci barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amin yaa rabbi yaay booy.
Dégg naa ñuy wax ñépp nag, ñuy dugg ñépp, mais ku dugg na la ñaanal nga yàgg fi. Man dama bëgg nga gudd fan.
Ay waay, amin waay.
Yàlla na nga wér te gudd fan, Yàlla lafal la cat, musal la ci seytaane ak musiba ak balaa cat.
Amin.
Ak pexey noon.
Amin.
Yal na la Yàlla musal ci ndox.
Amin yaay booy.
Waa lii ngay dox nag ci bëgg jàppale doomu aadama yi. Man dama ne dama koy bokk ak yow.
Dëgg la.
Ndax képp kuy gor rek war naa ñëw ci sa émission bi di bokk ak yow loolu ngay def.
Dëgg la.
Ndax kenn gënu la juddu, ah.
Dëgg la.
Te kenn gënu la cee jongoma, kenn gënu la cee riis nag, macha Allah, tabarkàlla.
Ndeysaan.
Bu la neexoon nga liggéey foofu sa xaalis, ñëw fii ci Grand Théâtre gi di ko baatare, waaye defoo ko. Yaa ngi taxawal jaam, yaa ngi ñuy taxawal.
Dëgg la.
Di suñu porteuse de voix.
Ndeysaan.
Kon yow, yal na sa baat wér.
Amin yaa rabbi.
Yal na cat di sa noon.
Amin yaa rabbi.
Man nag ma gis ngay def lu baax lool, ma gis nga def émission di def lu baax lool ci benn famille.
Dëgg la.
Muy famille Pouy.
Dëgg la.
Waaw, ma bëgg nag loolu ngay ñaan, yal na ci Yàlla wasal barke te ñëpp nañ ci dugal seen loxo.
Incha Allah.
Man nag awalu na gaañ.
Dëgg la.
Waaye li ma ama ko si néew muy sama kër mu rëy, tabarkàlla. Macha Allah, sama xaali xëy na. Am place lool. Dama bëgg famille boobu, man ci sama xol li ma tibb. Buñ ko bëggee ci njekk. Man mën naa leen jox ci sama part ñu dëkk. Waaw, ci sa paar yow. Maa ngi koy defee ci sa paar yow. Waxew ma ko ci sama mbaax de. Dama koy waxe ci ne jullit nga, gor nga, garmi nga. Ku xool ci yow rek war naa gore. Bu amoon saaku ceeb war na koo génne, xaaj ko ci digg bi ndax yow joxe ko.
Dëgg la.
Ndax toll nga ci sa digg ndënd, toll ci jamono, macha Allah, tabarkàlla, mënoon ngaa dummóoy lii nga ne xeexal dem defe leneen. Mais as gor nga. Yàlla na nga gën.
Amin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na nga dund nag ba bokk ci milliardaires yi war a génn. Maa la koy ñaanal ci barke Cheikhul na Cheikhul Xadim.
Amin yaa rabbi.
Te wallahi dogu naa ko te xam naa ne di nga ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Amin.
Yal na la Yàlla musal ca muccal la.
Amin.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw.
Waaw, damaa xamul lu ma lay wax parce que lu ma la bëgg a wax rek dama koy xeeb.
Dëgg la.
Ndax yow yaa ñuy xeexal diine bokk te yaa ngi xeexal diine, yaa ngi jiyaat te xamuloo ko. Kon daa baro, yal na sa jàmm yàgg.
Amin.
Xam naa sa junniy moroom te duñu def ci nit 1000 francs. Sénégal dafa yàqu.
Dëgg la.
Sénégal yàqu nañu ci kiñaan, yàq nañu ci reetaan nit, yàq nañu ci sabote nit, dañuy yàq gor. Léegi dañuy def le waa dëkku réew nit ñu weex ne def, dañuy fekk nit ku sukuraat, fekk muus mu tëdd, ñu fat muus ma bàyyi nit ki.
Dëgg la.
Waaw, fat xaj di ko jox yàpp guddi gu jot, koo ci fekk sa kër am na xaj bu ñaaw boobu di lekke, waaye fatoo fa nit.
Dëgg la.
Kon yal nañ ci Yàlla musal.
Amin yaa rabbi.
Te lii ngay def nag, kenn du la yow, kenn du la kar, kenn du la kar. Ñi nekk ci sa gannaaw xamuloo ko nag.
Dëgg la.
Sa gëm am naa dara ci Sëriñ Fàllu Mbàkke, ku lay xaar Yàlla na xàddi.
Amin yaa rabbi.
Ñu ngi ci sa gannaaw tey ba ëllëg, te am na ñu ma woo, ñëpp a ngi ci sa gannaaw, dinañ ci jàpp ba mu neex.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Loolu rek laa amoon lu bu la kenn def yetu kenn nag di la xeexe. Nanu jéem a def ni ngay def. Yàlla taral leen moo gën. Nanu jéem a def li ngay def, ne jigéen ñëpp jéem a def la ñuy def. Xale bu tuuti nga di def lii nga xam ne ñoom ñoo ko waroon a def. Yow tey boo amoon looy def, boo amoon may njëkk a jooytu.
Dëgg la.
Ñàkkoo dara, waaye tey boo amoon loo jënde kër, waat naa ko ci Yàlla na tey ñee duñu fanaan biti.
Dëgg la.
Waaw, kon nag man loo def rek maa ngi ci sa ginnaaw. Damay leb tur bi nag, bugguma wax sama tur.
Léegi yow kon lan ngay proposé? Da nga am kër goo xam ne mën nga leen ko abal?
Dama am kër goo xam ne man maa ngi dëkk ci kaw. Ci suuf tabarkalla macha Allah moo ëpp sax ci kaw.
Dëgg la.
Ku ci jigéen mën ngaa dëkk ci suuf ba sa xol neex. Am na bu nekk ca terrasse ba, néeg boo xam ne góor mën na fa dëkk.
Dëgg la.
Waaw, man pare naa pour loolu, parce que Yàlla may ma njaboot, benn doom la ma may tama nga France.
Dëgg la.
Waaw, tey bu ma ko liyee woon danaa ci am sama 150 000.
Dëgg la.
Waaw, yaatu na lool comme appartement, moo raw, moo gën a yaatu sax appartement, ndax am na cour, am lépp. Suñ ko bëggee rek man pare naa pour dimbalee leen ko. Ba nuy am fu nu jëm.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf yaay booy.
Waaw, yow nag yaa tax nag ci yow danaa def ngir Yàlla, mais yow ku la topp def ngir Yàlla.
Dëgg la.
Ku la topp rek na génn def ngir Yàlla. Na nit ñi wàcc seen lal yi, waaye génn dem ci lalu wurus bee jaay seen benn lam sax, te xam na du leen wàññi dara, te jàppale la ci li ngay woote, te xam ne bu doon yow ak yow rek mën ngaa jàppale sa bopp.
Incha Allah.
Waaw, mais na nit ñi génn jàppale la waaye moo gën ci li ngay woote, li Yàllaa ko bëgg.
Incha Allah.
Waaw, yal na la Yàlla jàppale, Yàlla dooleel la nag, kattanal la.
Amin yaay booy, amin.
Yàlla musal la ci ay ndëgg sërëx, ku la ko gasal na ci dugg moom.
Amin yaa rabbi.
Waaw.
Jërëjëf maman.
Waaw.
Kon suñu paree dinañ la jéem a booleeg ak famille bi nga xamante ne mooy famille Pouy.
Waaw, amul benn problème.
Li ñu fanaan ci mbedd mi, nañ ñëw jokkoo ak yow, nga jox leen kër ci suuf en attendant ñuy lijjanti seen problème mu kër googu, moo gën ñuy fanaan ci mbedd bi.
Moo gën ñuy fanaan ci mbedd bi. Man day néeguma ko, barki Mouhamed, bu ñu ñëwoon sax ma jox leen sama néeg, man tëdd ci perong moom a gënal bala ñu bokk sama néeg.
Dëgg la.
Waxatu malaak nag, am naa fu yaatu fu ma leen mën a jox.
Dëgg la.